Ci lim bu takku, askan wi nga xam ne moom lañ dajal fii ci dëkk bu sell bi Touba rafetlu nañu jéego yi nga xam ne nguur gi séq na ko ngir oyofal matukaay yi nga xam ne tegoon na ko fi ci li weesu ngir jàmmaaloog mbas mi di coronavirus. Touba di ñaareel dëkk bi nga xam ne bokk na ci gën a gàllankoor ci mbas mi, waaye tamit di dëkk boo xam ne bokk na li fi gën a ràññeeku ci wàllum koom gi muy commerce.
Rafetlu naa ko ndaxte couvre-feu bi moom xawoon na metti tuuti ci askan wi. Comme que suñu borom dogal na mu def ci ak woyefal, vraiment kontaan naa ci trop ci woyefal gi nga xam si def na ko ci ak jàppandal gi.
Nañ li mu wax, macha Allah, rafetlu nañ ko tamit, ndax mën naa ne gënoon naa metti, ñu tëjoon marché bi di toog suñu kër yi suba ngoon, guddeeg bëccëg, duñu génn, duñu xëy si. Kon tey buñ demee ba mu may ñu lii, sant Yàlla rek la.
Waaye nag matuwaay yi nga xam ne njiite réew mi jël na ko, Macky Sall, mel na ni bu fekkente ne bii jur na mbégte ci ñenn ñi, am na ñoo xam ne daanaka naqar lañ ci jëlee. Ñi nga xam ne moom la gën a soxal nag bokk ci taximaan yi mooy ñi nga xam ne ñoo yor dem beeg dikk bi ci biir gox-goxaat yi. Ñoom jàpp nañ ne nag amul benn wàll goo xam ne jagleel nañ leen ko ci dooraat bi nga xam ne bëgg nañ koo dooraat lépp lu jëm ci koom-koomuk réew mi. Chauffeur taxi yooyee sax jàpp ne jamono ji li ñuy toog di féexlu moo ëpp fuuf diir bi nga xam ne ci lañ doon def seen liggéey.
Loolu ngay laaj, man damay laaj ndax woyofal am na ci. Waaw, ndax daanaka ñun daal ci côté bi ñu féete dañ cee gisul ab changement.
Yéen foo leen féete transport bi?
Wàllu transport la ñuy yëngu, waaye mën naan la daanaka ñun tudduñu. Chauffeur amul lu dul oto, mais bu fekkente ne chauffeur mi ngi yor lu dul oto di ci daw, nga gaari ko ne ko bul dem kay, daanaka da nga ko rey rek.
Moo ne féexal gi nga xam ne féexal nañ ko matukaay yi jëm fànq mbas mi di Covid 19 warul rekk jur ak attandiku. Loolu nag di kàddu yi soqeekoo ci commerçant yi nga xam ne ñoo nekk fii ci marché Ocass. Ñu jàpp ne nag mboole matukaay yi nga xam ne day jëm ci fànq mbas mi warees na koo gën a dooreel.
Ko noonu ñoom lañ ko bëggee te kilifa yi noonu lañ ko bëggee, ñun noonu lañ ci jéem a ànd ak ñoom rek. Bu ñu liggéeyee juróom benn fan, bu benn fan bu marché bi tëjee, ñu ne ñu tëj ànd ak ñoom rek noppalu. Waaw, tey fonk tamit mesures yi ñu joxe daal, takk masque yi, raxasu, defar yëpp daal.
Coppite yi ñu nemmeeku ci jàmmaarloog mbas mi di coronavirus dina woo taxawaay kenn ku nekk ci askan wi, rawatina nag ci xayma yi ñu jëm soxal mbas mi.